Te Yàlla tax. Loolu kese waaw.
Ndeysaan.
Affaire bi nan laa def kon man ba yëg ko?
Non, man kay xam naa lépp, mais it's okay, Yàlla baax na. Mais man pour kii rek laay wax, parce que kooku
Pour vidéo bi gis nga ko, kon du lu nuy sos.
non, parce que kooku xaama ubbi Luka, parce que kooku wax dëgg Yàlla moom xamul sax TikTok. Man mii sax man maa ko indi, man maa ko indi TikTok, parce que vraiment xaaral ma ubbi kii. Mais wax dëgg Yàlla man bëgguma ci woon a wax sax, mais tamit xam nga réeroo tam dafa am.
Mhm.
Parce que Ndella dafa yor jëkkëram di sëy, te instant bi ñu ngi ciy dégg genre wax yoo xamante ne te moom sama sœur la, sunu ñaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Ma wax la ne la or boobu nekkul woon pour man. Ndella moo bëggoon a jënd or 21 carats, ma ne ko Dubaay moom moo gën a yomb.
Mhm.
Mais bu dee yow la rek, comme xamula, parce que nit ñi des fois dañ koy jox seen greffage, dañuy commander seen greffage di ci am, maanaam daal di ci dawaat ba sonn pour mën a jot seen perruque. Ñi may kalaameeg moom ci xale yi dañoo bari, ba ci Mia Sow 39 mi jëndoon ci moom, demoon nañ sax ba ñoom ñaar ñu am problème, ba Mia Sow di ma booleeg moom sama benn modératrice. Léegi nag ma ne Ndella danga naan ko rek man nga koy jëndal. Léegi soo ko jëndalee noonu, parce que Ndella boppam la koy jëndal pour tabaski gi. Man gisuma or, takkuma or, vraiment wax dëgg Yàlla. Ndella sama grande sœur la boo xamante ne rek su ma amee sama lu baax dama koy digal. Ma ne ko comme moom Dubaay la nekk te jënd nga ci moom cheveux, xëy na boo nee ko Rox moom moo ko moom dina ci farlu, parce que xam na ne man cagalaate, man live kat laa, te xam naa ne su ma dóoree wala mu dóor samay affaire yooyu, man dama koy taalal live wax ko loolu. Loolu moom moo indi affaire or bi, noonu la demee. Mais nag vraiment wax dëgg Yàlla yow Ndeye Fatou waroo ci woon a am accès, parce que Ndella bi muy wax ak moom yow fekke woo ko, man fekkew ma ko. Comprendre nga vocal yooyu tamit ma ko yónnee, loolu ci live sax laa ko njëkk a waxee.
Mhm. Wax ko ko live waaw.
Man waa lay sa yes.
Nee nañ lii du live, du vocal, live la, mais vocal yu ngeen wax moo tax ma
Non,
Non,
transféré.
vocal la.
comme da ko njëkkee woon wax live.
Xoolal, non, lii nii nekkul live. Man li ma ko wax ci live bi noonu, man nee naa chaque jour damay wax samay wax ne man lu ma wax ci kaw, ah lépp lu ma wax ci suuf soo ma ko laajaatee si kaw dama koy wax. Parce que keroog bi mu taalee live dane moom dañ koo dugal ci genre truc yooyu, affaire yooyu, moom daal léegi dafa yeddaat boppam affaire yooyu. Ma gis maire bi di wax, mu toog dóor ma ci kaw sénégalais yi. Man si laa waxee li may wax si live ba pare, bi ma paree si laa wàcc WhatsApp am yónnee ko. Mais nag man tontu bi, vocalu tontu bi ma dégg, ah tontu bi man moom egsiwul ci man. Xaw ma nag moom moo ko tontul boppam pare yónnee waat ko, mais man jotuma tontu bi, parce que man de un Ramz maa ngi moom li ñuy wax bariwul, te de un nekkuñu ay xarit intime. Man Ramz xamaluma dara ak sama bakkanu ñaari doom yi, man duma toog sa jël sama téléphone woo ko. Des fois entre rakk ak sœur ñu sekk jaam, mais nekkul sama xarit, du sama confidence, du sama dara. Maa ngi moom li ñuy déggante bariwul, moom mu ngi may dégg bu baax, te xam naa ne tamit yorul si man vocalu safaan ak genre truc yooyu. Ndella nag foofu dafa échec, même bi ñu amee problème mu ngi ma doon jéem a jaxaseeg Ndella, mais famille kenn du ci dugg. Eh déggoo li ma la wax.
Mhm.
Tubaarikàlla Fall la man saas tenca Yaasin Yaasin jenn Fall yelli manel, kooku maamam ak sama maama bokk ndey ak baay, c'est la même famille.
Mhm.
Moom nag dafa komp lu bëri, xëy na moom dafa mësta gis jigéen di defal moroomu jigéenam. Yow fii influenceur yi fi nekk, moom xam naa moom dafa xamul. Man may nañ ma ci TikTok bi ñetti terrain, may nañ ma ñaari terrain Lac Rose, may ma beneen terrain ñàgg. Xanaa loolu kon su ko yëgoon yàq ko. Man nag dama gis ne benn genre affaire jalousie am na. Comme moom xamul Ndella, gis na ne Ndella wax na ko Rox moom or bi, moom mënta xalaat ci xelam mu sell ne waa Rox mi lu tax ñu koy jëndal ay or 1 million wala lii wala nangam sangam.
Mais loolu man maa ngi nii sax dañ may jëndal des fois xale yi dañ may jëndal ay jàllaabe si live fu Ndey Faatu.
Vraiment man dañ may offrir ay cadeau. Waa man dañ may offrir ay cadeau fii di mu ngi noonu tànn fi.
Xale yi jëndal nañ ma barki démb jàllaabe ay cheveux.
Man Kumba exta wala man Kumba extension Ndey Faatu may na ma sept cheveux, sept perruque cheveux, barki Seydina Muhammad, te matagul un an.
Mhm.
Te Kumba extension benn yoon laa mën a mës a yéeg laay fam. Ramz li ma yéeg laay fam yéegu ma ko laay fu Kumba extension. Ramz li ma ko defal publicité ak li mu am sama TikTok, benn perruque la ma may. Te perruque bi waa léegi perruque bi nag su ma ko mayee dama koy takk ba mu neex.
Ah, wax na prix bi de.
Waaw.
Waaw, yéen a ngi dégg, xam nga yéen a ngi dégg fen yi.
Parce que non, dëgg la, may na ma perruque, mais perruque bi dama koy takk.
Waa léegi prix ba man na laa def ba yëg ko man rek su man ak yow duñu wax.
Xam naa lépp, xam naa lépp, mais
Ndey Faatu ba génne woo sama audio.
man perruque bi dama koy takk ba mu neex, parce que perruque bi dama koo defal pub, te man ku ma
Ma lay rey de, ma lay rey de.
Waaw, amul.
defal pub dankeschön, te ku ma defal pub danga may fay.
500 000 wala 250 000, ma defal ko pub maintes reprise buy live, ma fekk ko 60 personnes, yéegal ko 1000 personnes.
Kii nee na moytu leen Ndeye Fatou mi baaxul. Yow man TikTok bi man aw ma xarit de.
Eh, Ndeye Fatou sama doom la.
Tata nag yow fii TikTok bi xam nit ñi lan lañ war a xam.
Ah, sa yaay nekk Ndeye Fatou, Ndeye Fatou loolu metti man na ma nag ni nga ne amoo xarit,
Non,
Tata na fi.
amoo kenn.
pour yéen ñi naan Ramzi sarak la, man su yemoon ci man rek du am problème.
Mhm,
Mais sama grande sœur bi nga xam ne da ko see dugal, jëkkëram nekk responsable, mu yor ay doomam di sëy, ma am sama idée, mu ne ma dafa bëgg a jënd or ci tabaski gi, ma xelal ko loolu, teg ak moom dil ne ko rek man maa ko moom, parce que boo ne ko maa ko moom dina gaaw dem jëndi ko affaire yooyu, parce que tey Ndeela mënoon na koo contacter ci suuf ne ko jëndal ma, bu ko neexee mën na cee def lu ko neex te du mujj fenn. Te xale yi xajaanaa dafa dugal greffage am, xale yi dañ may kalaame ak moom lu bëri. Man nag Ramz dama leen a bëgg a xamal rek ne leen man dama ko doon jàppale te Yàlla tax. Ramz nijaayam moo ma ko présenté, muy Saliou bi, nijaayam boo xam ne ñoo daan ànd di voyager. Mais nag vraiment wax dëgg Yàlla nekkuma ak moom amitié boo xamante ne dañuy déggante wala dañuy toog, dama ko jàppe rek comme sama rakk doon ko dimbali. Man nag amaan na sax ay yeneen vocal yoo xam ne ñëw na ci man sax, yoo xam ne da doon dem doon ma yàq si ñeneen. Mais man su ma yàqee vraiment ça me fait ni chaud, ça me fait ni froid, parce que man xamaluma, moom moo ñëw envers man. Comprendre nga? Kon moom la gagne-pain wam nekkoon ci man. Man nag duma séqantewu ma ak moom ay tegalante laay falante, vraiment wax dëgg Yàlla gërën ci bi.
mhm, mhm,
Mais nag lii tamit Ndey Faatu def man arrangé na ma vraiment, dama koy sant di ko gërëm. Xam nga lu tax?
mhm,
Parce que man sax amul problème, parce que ñun ñëpp ay caga lañ, xamante nañ. Mais nag Ndeela mi mu bëggoon a jël bëgg koo utiliser, parce que Ndeela kooku dafa baax a baax a baax a baax a baax. Ndey Faatu, xanaa gisoo démb biñ ko tafee noonu, moom dindiwul profilam de, te dindiwul santam ba dindiwul dara, parce que nee na moom nëbbatuwul, te xam na ne àdduna du yàgg ba nit yéeg ci kaw live di ko seereel lu bon, parce que nit ñi xam nañ ko ci social Sénégal, xam nañ ko ci def lu baax. Kooku dafa amoon ci moom yërmande, te kooku sax bi affaire bi kiyee ni man ak moom bi ñu amee problème, nee na ko ndàmpaañ ma ba kooku yónnee ko xaalis, ndeysaan may ko xaalis. Mais moom mu ngi may jéem a jaxaseeg moom, te xamul ne ki may jaxaseel maa ngi moom ñoo bokk benn deret, famille kenn du ci dugg.
mhm. Luppe.
Moom waa moom mu ngi ma doon jéem a, parce que moom dafa foogoon ne man Ndeela xamee lu TikTok la, moom déjà day yàq sama digganteeg Ndeela, récupérer Ndeela. Moom loolu la foogoon, te xamul ne kii ñoo bokk benn maam, bokk benn deret, bu may naaw muy naaw, buy naaw may naaw. Léegi nag Ndeela ne ma man du ma dindi sama profil, parce que man nëbbatuuma, man nit ñi xam nañ ma bu baax a baax, vraiment ci lu baax laay dox, ci lu baax laay wax. Social dafay def Sénégal, nit ku baax la, noonu la ko Yàlla bindee. Mais nag amul benn problème. Nit ki lii la ñuy wax naan lépp looy def di làqatu. Audio yooyu Ndey Faatu wax dëgg la, mais sant naa Yàlla parce que tey audio yi bu fekkoon tey tànn fi dafa génn, man tey man ma am ci gàcca wala ma wax ci safaan, mais man duma wax safaan.
Waaw.
Man li ma lay wax ci kaw, man moom laa lay wax ci suuf.
Mhm.
Keroog la ma ko wax ci live bi, moom laa wàcc ci suuf wax ko.
Dëgg la, sama live la woon sax li nga ko wax ci kaw moom nga wax audio.
Merci beaucoup tànn fi, parce que man noonu laa mel, man nekkuma nit ku foo, dama direct. Mais nag kaay nag lu ma jàpp-jàpp man damay def barrage de.
Léegi nag man lii moo taxoon démb ci guddi ma génn, démb ci ngoon ma génn di pokaleeru naan ko man dama la ragal.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Man wax fa dëgg Yàlla. Yaa ngi naan man sa xarit laa, man doo sama xarit. Man TikTok bi pour mu leer, yéen ñi nekk ci suuf ak yéen ñi nekk ci kaw ak yéen ñi may dégg, man ku dul Fanta Jara doo gise, doo tilaa, doo prêter sama rakk jooju. Yéen ñëpp ay dëmm ngeen xaritu ma.
Eh, damay ñàpp sa xon de, damay toj sa cottu nday de, damay
Mu ngi noonu.
Yow bokk yow sama yaay nga tata nag.
ñàpp sa xon léegi de.
Léegi man nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi
Ah, may leen noq léegi, il est dimanche ah.
Nu may waaye di wax dama koy waxaat.
man waa léegi
Eh, Ndeye
Lu dul duul.
nag
Faté, Ndeye Faté, damay ñàpp Ndeye Faté sa yëfu caga yooyu man soo ma su dugalee damay téegal sa lu bon de.
Waa tata nag yow bokkoo si.
Ah, léegi ah doo wax, ah doo leeral kaa bi.
Non, ñeneen ngi ñeneen ñi.
même man
Man may sa yaay ngay noq duma ci bool.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
tànn fi bërki démb rek, xoolal mu ngi may bind message ne ma tànn fi dafa bëgg a jënd perruque si man, waaye dama koo bëgg a may ndax li muy jàpp, ndax li muy jàpp ci sa problème bi.
Ah, mi ngi nii de, am xool leen.
Xaaral rek ma ne ko,
Waaw.
Nee na nee na nee na lépp rox la, mi ngi nii.
ma dem ba naan ko,
Xaaral, xaaral Ndeye Faat, xaaral, xaaral, xaaral Ndeye Faat, waxal, waxal.
mu ne ma tànn fi waa mais dama préféré pour may ko pour li muy jàpp ci sa problème bi.
Waaw, man damaa bëggoon jënd si moom, waaw.
Xam nga lu ma ko tontu? Rafet na, rafet na, rafet na, jàpp sama ñaambur toog, parce que man wax dëgg Yàlla gënante bi, man su lay may perruque na la ko may moom si coobare boppam. Mais man bëggatuma muy jël sama yëf naan ma yow yaa tax, parce que man Ramz man musuma koo xeexloo. Man bi may daqaar ndayu Nabou Dash, moom dafa ñëw di participer, musuma koo partager sama live.
Musuma ne ko kaay nga xeexal, musuma koo dugal ci sama benn xeex. Moom mu ngi may dégg bu baax parce que musuma koo woo. Xëy na nag moom moo ci ñëwoon doon dugg di dagg. Man nag man gaynde laa, man du ma arrière, du ma reculer. Man lépp lu ma visé dama koy egg. Man sama moroomu jigéen bu yaakaar ma baal la àq wala ma maral la nga dee, parce que Fall laa sant, ji koy ceddo laa yor. Kon nag moom bu fekkee dafa ñëw ci géemu TikTok bi bëgg a xaritoog ñëpp, bëgg ku nekk mu bëgg lu la neex, day da maanaam da ngay mujj waye di. Moom ci Californie moomu noonu muy wax naan dégg naa Californie nee na yor na ay audio. Man moom promettre na ma pour yónnee ma ay audio ay Californie yi mu ko doon doxaaneeg genre truc yooyu.
Ah.
Waxoon na ma ko de, nee na ma moom yor na ci Californie lu doy waar loo xamante ne tey ji su ko tegee dëkk bi dina yëngu. Mu ne ma dama la koy jox. Ba pare ay audio wam man xoolal mat na presque plus de 2 semaines. Yónnee nañ ma ay Xoolal, yónnee nañ ma ay audio wam yoo xam ne dafa doon dem si sama modératrice yi di ma yàq.
Mais kii seytaane la.
Xale yi, man xale yooyu dañ maa bëgg te sincère ci man. Xale yi di ko pamte pamte di ma ko yónneewaat. Moom xam na ci ñim demoon vocal yëpp egsi na ci man. Mais dama koo xam, man mën naa laa bàyyi te doo xam ne bàyyi naa la, parce que man damay xam li ma xam, jàpp sama ñaambur. Comme fi mu toll nii ci jéegu baygon bi laa concentré wu di daqaar ndeyam. Man kenn du ma détourné. Moo tax instant bi aw ma jotam. Danke schön meine Schatzilein. Fi mu toll damay concentré wu ci jéegu baygon bi rek, jéegu mburu bi ba ma pare ci moom. Mais pour moom nii ay 2 semaines tànn na fi ay audio ñëw na fii ci man.
Dëgg la.
Mais yow yaa gis maa ngi kaf ak moom di reetaan ak moom.
Dëgg bu wér.
Lu tax man boo ma tegee dof, yow yaay dof. Man dama lay bàyyi te duma la wax ne la bàyyi naa la. Comprendre nga? Mu ngi noonu, loolu kese laa amoon ci lu may wax ak moom. Démb yónnee naa ko ay audio, wax naa ko li ma koy wax. Man nag ay xuloog moom laay falanteeg moom, duma ko sekk ak moom vraiment, parce que am naa yeneen ci yu ma nekk ci leneen loo xamante ne, mais c'est à cause de Ndella rek looloo taxoon may ñëw di ko wax ne ko Ndella moom tooñ na ko, parce que Ndella sax nee na man kii dinaa la affaire yooyu. Ndella dindiwul profilam, dindiwul ay photoom, faalewul ku ko taf. Moom buñ ko doon taf fii ba suba, tubaarikàlla, ci famille bu baax la bokk. Ñun Fall lañ sant, jéeri joor Ndeelaay sunu maam, yelli manel di suñu maam. Ci réew mi kuñ fi gënut gënooñu, tubaarikàlla, raxu nekkuñu raxuñu dugub akum soow. Man nag bu fekkee tubaarikàlla sama benn donatrice ngeen xam, kon bu ngeen xamoon sama yeneen donateur yi ak donatrice yi, man nee naa leen TikTok bi am naa fi ñetti terrain yoo xam ne dañ ma koo may fii. Te tey ci suba rek tubaarikàlla bi ma rëkkee am na ku ne ma 2 tonne ciment daanu na. Kenn ki ne ma karo bi maa ko géré, Ndeela nee na ma fondation bi man maa ko géré, plombier ba nee na ma man maa géré. Fi mu toll nii ku nekk yaa ngi indi sa participation. Xam naa bientôt rek ba nekk ñàgg wala ba nekk Lac Rose, tubaarikàlla fondement ba léegi mu jóg. Kon nag c'est pas les marabouts te tubaarikàlla c'est ja TikTok bi Yàlla moo fi nekk, ku fi sa wërsëg nekk da ngay lekk. Man de tubaarikàlla li ma am ci TikTok bi munuma toog sax di ko wax. Te ñooñu dama leen di protéger. Ñoom sax buñ kiyee ma ne leen génn leen, ñu ci bëri samay photo lañ def. Te macha Allah ay kilifa lañ, ay ñoo xam ne ñu baax, ay ñoo xam ne dañ may teral. Man dañ may jox si teraanga munuma ko sax compter. Man liñ may may ci teraanga sama salaire sax xoolal aw ma ko. Li may am si TikTok moo ëpp li nga xam ne mooy moom moo ëpp sama salaire, barki sëñ Fallou. Parce que damay gis nit koo xam ne dane ma damaa dépressif woon, damaa amoon ay problème, yaa tax ma fàtte samay problème. Kon lii rek laa la mën a faye. Nit day ñëw ne ma yow yaa may wéttali temps yi ma nekkee ci say moment difficile. Ñombar loo ko bañ bañ nangul ko mën a dawam. Man damaa mën a ambiance, damay kaf, damay ree, même lu ma doomu xaraame doomu xaraame di dugg ci yoo xamante ne mooy yoolu, mais Yàlla damaa may damay dajj nit ñi. Su ma bëggee waxtaanu àdduna damay waxtaan, bu ma bëggee kaf damay kaf, bu ma bëggee ree damay ree. Kon nag Ramzy Yango mii aw ma jotam, du ma yàqal samay nelaw. Kon lii rek laa amoon ci li may wax. Ndeye Fatou di la remercier parce que ci benn côté tamit am na fi nga waxee, parce que li nga wax tam dëgg la ci benn côté. Yow mënoo concevoir que ne moom mu ngi ne man daa waxuma sax sama xarit, parce que xarit moo nekk ki nga xam ne da nga koy confier wala ngeen di dégg wala nga woo ko. Man woowu ma ko, moom moo ñëw envers ñun, moo ñu fekk ñu am suñu tim mu ñëw. Bu live bi yéegee mu yéeg wax ay waxam, dugal pibam, jaay ay périgam. Périgam boobu ci poosam la jëm. Yaa ngi dégg Ndeela Fall ma ko déplacé wu ko ci gratuite, parce que Ndeela Fall la sant, jéeri joon Ndeelaay maamam. Ba mu paree da koo jox ndàmpaay, ba pare dafa jënd ci moom cheveux, moo gën a seerle cheveux ci biir TikTok bi. Fii ay TikTok, fii ay cheveux 500 000, 400 000 amul ci TikTok bi, mais nit ñi dañ koy jënd te Yàlla tax. Ndax man day jaay cheveux yi xale 400 000 cheveux cinq, nit ñi xam bàyyi ci biir. Léegi nag ba ma cottalee xale yu bari Bëggoon a def seen commande, dañoo retiré waat, parce que man xale yi dañ maa bëgg te dañ may topp. Bañ gisee na mu doxalee ca première ba, moo tax mu ñëwaat di wutaat jàmm. Wutaat jàmm boobu intérêt la, dafa bëggoon a récupérer xale yi avancé woon pour jaay leen ci tabaski gi ak promotion tabaski. Man ci guddi gi bu demee bay taal live, danaan ma: "Allo yaay, maa ngi taal live." Mais Ramz xalaat na man dina ma def li may def ba pare muy taal live, man ma di fa yéeg. Non, yéeguma live am, xanaa man tàkkoo ma jur. Léegi live biñ daje.
Te buy taal dalay woon ne la mu ngi taal.
Waa ne waa nee na damay woo noonu, nee na di aaral, foog ne bu nee ma maa ngi taal, man damay def demande yéeg. Caga kenn du ko nax ñaari yoon. Man faal laa sant de. Man lu ma waay di def benn yoon nga ma koy def. Man kenn du ma def lu yëfu doomu xaraam ñaari yoon. Kannst du wegschmeißen einfach. Man benn yoon nga may def.
Léegi nag demal jël garab yama la yóndee woon.
Waa, maa ngi dem jëli
naan garab ba dem ànd ak xale yi fël-fëlaale.
Mu ngi noonu, waaw.
Waaw.
Dëgg la, mu ngi noonu. Kon yaay, baax na, merci beaucoup.
Waaw kay.
Waaw.
Nuyu naa leen yéen Rox Ndeye Fatou imbécile la moom, mais macha Allah.